Xam nga Pastef nag, lu la wutale ak waa APR ci jikko bariwul de. Pastef, ni Ousmane Sonko mel ci ay taalibeem, wala ay taalibeem nu ñu mel ci Ousmane Sonko, noonu la waa APR mel ci Macky. Kenn du laal Macky. Macky.
Kenn du ko laal.
Man xam naa ci dara de. Man bi ma fi di jaamarloo fii ak Thérèse, tu te rappelles?
Sonal nañ la trop.
Lan la ma waa Pastef wala lan la ma waa APR yekkul, ah?
Ah oui.
Ñu bëgg par force Thérèse day gën xeex. Ma ne leen xeexwul, moo tey su ko neexee bàyyi. Bu ñu méttee, ma dem ne leen da ngeen di accuser Thérèse de trahison. Macky moo njëkkee trahir Wade. Nommé la, nommé waat la, nommé la, nommé waat la, mu ne la bàyyil ma ñamal sama doom benn yoon nga dem. Nga xeex ko.
Ah oui.
Xaw naa cee dee de.
Moom kay sonal nañ la.
Waa APR ñu mel ni ay yamb, mais ku xeex ak Pastef 2 at du parti bi moo koy jaaxal di. Loolu moo leen dal ci Abdou Nguer. Kenn du xuri Macky, kenn du waxal Macky dara. Loolu moom APR moo mel noonu. Bay laal Macky ak loo mënta sekk ak ñoom, dañ koy fàtte. Loolu Abdou def. Maintenant nag, le contexte là, man j'aurais été Abdou, du ma ko wax. Parce que nit ku la woo ba Maroc, ba recevoir la, may la 4 millions 500, Abdou Nguer moo ko wax, 7000 euros. Quand même kooku boole na la ci njabootam.
Vraiment, wax dëgg Yàlla. Boole njabootam tamit.
Ak lu mu mënta def, teyal rek, xamoo la moo tax mu def ko. Erreur boobu la Abdou Nguer def. Waa Pastef, waa APR nag, ñoom fu mu toll nii dañoo forox de, dañoo tàng jër. Kenn du laal seen waa ji.
Mais tamit Abdou waru woon a dévoiler lu mu waxtaanee ak
Non, mais loolu laa lay wax ni, parce que boole na la ci njabootam. Dem nga ba naan ko pap. Abdou Nguer moo doon toog naan sam papa Macky Sall. Te Abdou Nguer nag ëpp ñu njëriñ ci réew mi, ah.
Ah non.
Te ñun privilège mu am amu ko.
Wax dëgg Yàlla.
Ñun xeexal nañu Pastef APR ba démissionné ci suñuy rédaction ndax bañoon cee xaj. Ñu génne dem. 2024 ba léegi ñoo ngi défendre Macky. 2024 ba léegi bi Pastef daa fa la rek, man ma commencé wax, yéen xam ngeen ci dara. Waaye ñun mosuñu recevoir sax message u Macky. Ah.
Ah ouais.
Te gënuñoo jàng, gënuñoo xam. Lu ñu xam sax xamu ko.
Am nañu nekk APR.
Loolu Mais oui, am na APR ñu nekk ci moom 50 ans laa la wax.
aw li am ci Macky Sall.
Depuis mairie Fatick boobu Macky nekkagul dara. Depuis mairie Fatick, mairie bi Macky di wut.